Sama gars yi, Milkzo, Thiatou Mbomboy, Milkzo, Thiatou Mbomboy. Waaw, arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Septième combat de la soirée aujourd'hui, septième combat de la soirée, Thiatou Mbomboy, Milkzo. Milkzo, Thiatou Mbomboy, arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Comme ni ma leen ko waxee, sama gars yi, tey le lundi 6 juin 2022, ñu ngi au stade Iba Mar Diop. La structure Momo Event moo organisé. Thiatou Mbomboy, Milkzo. Milkzo, Thiatou Mbomboy, combat bi dem na, combat bi dem na. Milkzo face à Thiatou Mbomboy. Waaw, Milkzo, Thiatou Mbomboy. Waaw, Thiatou Mbomboy mel na ni ku dugal ku léegi, waaye génnaat na. Milkzo, Thiatou Mbomboy. Waaw, attention, dugal na ku génnaat. Thiatou Mbomboy dugal na ku génnaat. Milkzo, Thiatou Mbomboy. Waaw. Septième combat de la soirée. Thiatou Mbomboy, Milkzo. Milkzo, Thiatou Mbomboy. Waaw. Milkzo, Thiatou Mbomboy. Milkzo, Thiatou Mbomboy. Milkzo, Thiatou Mbomboy. Waaw, rofoon nañu, rofoon nañu. Milkzo, Thiatou Mbomboy, rofoon nañu. Rofoon nañu. Waaw. Milkzo, Thiatou Mbomboy. Thiatou Mbomboy, Milkzo. Thiatou Mbomboy, attention, attention, Milkzo jël na ko roonu, attention, attention, jógaat nañu, jógaat nañu, ñu ngi bëre, jógaat nañu, ñu ngi bëre. Milkzo, Thiatou Mbomboy. Waaw, Milkzo, Thiatou Mbomboy, ñu ngi bëre. Waaw, ñu ngi bëre. Milkzo, Thiatou Mbomboy, ñu ngi bëre. Milkzo, Thiatou Mbomboy. Milkzo face à Thiatou Mbomboy. Waaw. Waaw. Mooy face à combat mi ngi commencé yàgg nag, mi ngi commencé yàgg. Milkzo, Thiatou Mbomboy jóge ci défaite, Thiatou Mbomboy jóge ci victoire. Waaw, Milkzo, Thiatou Mbomboy. Waaw, Milkzo, Thiatou Mbomboy. Waaw, attention, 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 Milk mi ngi dugal ay coup ci suuf, dafa bëgg mu sigi. Milk dugal na ay coup ci suuf, dafa bëggoon mu sigi. Waaw, Thiatou Mbomboy face à Milkzo. Attention, attention. Waaw, Milkzo face à Thiatou Mbomboy. Waaw. Milkzo face à Thiatou Mbomboy. Milkzo face à Thiatou Mbomboy. Septième combat de la soirée. Aujourd'hui, lundi 6 juin 2022. Ñoo ngi au stade Iba Mar Diop. La structure Momo Event moo organisé.
Waaw. Combat bi mi ngi commencé yàgg. Combat bi mi ngi commencé yàgg. Waaw. Arbitre bi arrêté na combat bi. Arrêté na combat bi, delloo waat na leen ci digg géew bi. Delloo waat na leen ci digg géew bi. Delloo waat na leen ci digg géew bi. Arbitre bi delloo waat na leen ci digg géew bi. Arbitre bi delloo waat na leen. Cheikh Diaw mi ngi wax ak Thiatou Mbomboy. Waaw, Madli aussi. Madli aussi mi ngi wax ak Milkzo. Madli aussi mi ngi wax ak Milkzo. L'entraîneur Madli. Madli, coach principal écurie Kër Massar mbooloo, mi ngi wax ak poulain wam. Waaye Cheikh Diaw dem na aussi jëli poulain wam kii di Thiatou Mbomboy. Waaw. Arbitre bi sifflé waat na, génnaan na seen diggante. Waaw, arbitre bi sifflé waat na. Waaw, arbitre bi sifflé waat na, génnaan na seen diggante. Milkzo, Thiatou Mbomboy. Milkzo face à Thiatou Mbomboy. Arbitre bi sifflé waat na, génnaan na seen diggante. Combat bi yàgg na. Combat bi yàgg na. Combat bi yàgg na. Waaw, rofo waat nañu. Rofo waat nañu. Rofo waat nañu Milkzo. Attention, plaquage ba, plaquage de Thiatou Mbomboy, attention. Waaw, Milkzo. Milkzo mi ngi bëre. Thiatou Mbomboy plaqué na ko léegi ak ko fu sori. Waaye bëre na ba génn ci. Mi ngi koy jéem a xandal. Waaw, war na ko ndomba, war na ko ndomba, war na ko ndomba. Thiatou Mbomboy daan na ko. Thiatou Mbomboy daan na ko. Thiatou Mbomboy daan na Milkzo, mi ngi noonu. Thiatou Mbomboy daan na ko. Thiatou Mbomboy daan na ko. Daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Thiatou Mbomboy daan na ko. Thiatou Mbomboy daan na ko. Thiatou Mbomboy daan na Milkzo. Waaw, Thiatou Mbomboy daan na Milkzo. Jëlal Cheikh Diaw mi ngi noonu. Jëlal Cheikh Diaw mi ngi noonu, ndeysaan, il est content. Ndeysaan, Thiatou Mbomboy daan na Milkzo. Milkzo wéet na. Milkzo wéet na ci biir géew bi. Milkzo wéet na ci biir géew bi, ndeysaan. Ndooy dem na jëli ko. Marli dem na jëli ko. Coach Marli dem na jëli ko. Bëre na ba dee waaye daanu na, ndeysaan. Milkzo daanu na. Thiatou Mbomboy daan na ko. Thiatou Mbomboy daan na ko jëli bu rëy, daan na ko jëli bu leer, daan na ko jëli bu amul benn werante. Waaw.